Ñu ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Si na ngeen jëf. Soleil national ak Kolos foo tollu di dégg seen noyyi waat ga kii ne soulagement ka ca des na dénouement. Wàllu njàng meeg njàngale mi la ñuy waxtaane bi leen Soleil national. Jàngalekat yi réew meek la ñu doon ñaxtoo ko xultu, njiit réew mi réglé na ko démb. Indemnité de logement gi jàngalekat yi xeeboon ndax néew gi mu néew, yéenekaay bi ne nañu président Macky Sall nee na leen 2020 danañ leen ko yokkal, danañ leen ko defal ba mu yegg ci 20,000. La Kolos xëy xibaar bi boole kook nataalu ñetti élèves yu jigéen taxaw boot seeni sac bokku di ree. Journal bi dañu mbégte contentement ci ñëpp. Jàngalekat yi dakkal nañu grève bi ñu nekkee woon. Président Macky Sall dig na leen ne 2020 bu ñu ci yeggee indemnité de logement jàngalekat yi danañu ko yóbbu ba mu yegg ci 20,000. Khady Diop Mbodj bu ministère éducation di ñu xamal ci xët mu njëkk journal bi ne ñu donte ak déggu am na ci diggante jàngalekat yi ak nguurug Sénégal, du teeree aménagement bi ñu doon nësër ci calendrier scolaire bi danañu ko def. Cheikh Mbow bu ko si def nañu ak lu ñu mën di def daal nañu xam ne du woon xalaat année balance di am ci réew mi. Sénégal yeewul loolee. L'Observateur nañu ñool ñool gi amoon ci njàng meeg njàngale mi jeex na. At mi ne woon kurru ak i ñaxtoo ki xultu ci wàllu njàng mi, njiit réew mi Macky Sall lijjanti na ko ci nan. L'Observateur nañu moo di indemnité de logement gi ne woon 12,000 yóbbu nañu ko ba ci 20,000. G6 gi lëmbe woon réew mi ak i gerew ak i ñaxtu teg nañu ci suuf seen gerew bi. Ba tey jii ci suba sax war nañoo daje ak premier ministre bu Sénégal Mahammed Boun Abdallah Dionne ngir fi ñu waxtaan ba déggoo ñu siife ko. L'As, Sud Quotidien ak Rewmi Quotidien xëy bokk nañ ci dikkee mu di njiit réew mi Macky Sall sauvé na année scolaire bi, année blanche bi ñu doon ragal ci réew mi du ci am, maanaam njiit réew mi wàllu na njàng mi. La Sénégal nañu moom njiit réew mi moo nangul waa G6 la ñu doon sàkku. Ministre éducation di Serigne Mbaye Thiam, journal bi nañu négociation yi mu di waxtaani kenn boolewu ko ci, dañ koo falan ci àll ba. Vox Populi nañu bomb bi naroon a kalaate ci wàllu njàng meeg njàngale mi moom le président Macky Sall désamorcé, da cee nax si ndaw ba yëf yi kalaatewul ci réew mi. Les Échos nañu mbootaay gi ëmb syndicat yëpp doole ci wàllu njàng meeg njàngale mi mu di G6 dakkal nañu seen grève bi. Tey ji danañu xëy dellu ci classe yi jàngi. Li fay coow li, journal bi dañu loxob Marième Faye Sall, première dame bu Sénégal, génnu ci. Omar Wali Zoumarou mel ne kuy dëggal wax ji ndax mi ñuy xamal ci xët mu njëkk journal bi ne première dame di Marième Faye Sall moo leen invité woon ci añ. Ba ñu demee di añ fa la ñu waxtaane ba gindi ko am ci seen biir. Li waral nguur gi yàbbi la mu ngànkoon, journal bi nañu ci Marième Faye la jógee. Source a nañu moom Marième Faye Sall it moo tax ba jàngalekat yi teg ci suuf seen grève bi. Libération nañu li Marième Faye Sall def dëgg-dëgg ci mbir yi moo di syndicat yi jàngalekat yi doon grève ñoom la invité ci añ, fa la ñu reeree sax. Waaye li coow li bari bari, Marième Faye Sall duggut ak ñoom ci négociation wala revendication. Bañ na ko sax ba nee nañ leen kenn ci syndicaliste yi ba mu bëggee waxtaan ak moom Marième Faye Sall ci grève bi, li ko soxna si tontu moo di détail technique yooyee xawma ci lu bari. Yéenekaay bi nañu ci la premier ministre ñëwee waxtaan ak ñoom syndicaliste yi laata président Macky Sall di jote ci wax ji. Président Macky Sall moo indi solution bi, waaye nag yombul woon. Nekk keroog samedi, Libération nee nañu daanaka lu ne xewoon na fa. Yëf yi yàggoon na tamit, waxtaan wa yàgg gu mu yàggoon sax moo taxoon ñii di syndicaliste yi première dame añ la leen invité woon, waaye fa la leen reer fekk. Ñu fekk xibaar bi ci xët mu njëkku La Tribune. Journal bi mel ne kuy soñu jàngalekat yi naan leen ginnaaw ay jàmm dem leen jàngale ji, enseignant à vos craie. Direct Info moom it xëyee njàng mi, waaye gile yoon fitna gi élèves yeeg étudiants yi di dund te mu tukkee ci takk der yi loolee lay wax. Élèves yeeg étudiants yi duñu jóg ci di leen fitnaal ak di leen toroxal. Sañ-sañu jàng beeg doxum ñaxtu bi ñu amoon xañ nañ leen ko ci réew mi. Li ñu naan ci tubaab franchise universitaire salfaañi nañu ko ci réew mi. Li xew ci école ak université yi ba léegi du Aly Ngouille Ndiaye ministre intérieur, du procureur de la République, amul kenn ci ñoom ku ñu dégg mu wax ci. Grenade lacrymogène yi, Direct Info nañu léegi yamatu rekk ci université yi, dem na ba ci école élémentaire yi ne foofee sax police dafay dóori grenade lacrymogène. Ay grenade lacrymogène la Sénégal nee nañu takk na démb ca stade Léopold Sédar Senghor ci combat Gouye Gui ak Siteu. Supporters yi ñaari mbëri ñoo fa doon xeexoo. Yàlla baax nekkoon la woon ci stade Demba Diop dana amaat démb ci stade Léopold Sédar Senghor. La fa amoon leneen mu di combat Gouye Gui ak Siteu moom la sunu lambu xëyee xamal ñu ne le roi du simple mu di Gouye Gui léegi mooy le vrai tarkinda ni ci 7 minutes yu manqué 7 seconde ci la Gouye Gui daan Siteu. Max Mbargane ni ñu Siteu bu daanoo li ko waral moo di dañu koo xeex. La Tribune nañu léegi nag carte gi leer na, Gouye Gui mooy tarkinda, Siteu mooy turkinda, tarkinda ak turkinda yu songoo. Photo baa ngi ci xët mu njëkk L'Observateur. Yéenekaay bi dañu démb la woon drapeau PSE la Pape Abdou Fall moo ko woote woon ca stade Léopold Sédar Senghor. Gouye Gui dafa freiné Siteu. Combat beneen bu jeexagul mooy combat mbër yi ak CNG bi. Les Échos nañu ñoom mbër yi daje nañu keroog doon waxtaan ci seen biir xaalis bi leen CNG bi di dagg, waaye ca ndaje ma lu ñu fa yàkkul CNG bi rek dañu koo fàtte. Nee nañu ñi ci CNG bi ay sàcc lañu. La Sénégal nañu le tigre de Fass mu di Gris Bordeaux moo wax loolee te ñoom mbëri yamuñu ca. Li ñu bëgg moo di Alioune Sarr jóge ci CNG bi, ma jóge fa te dellu ci L'Observateur. Xale yi ñu daggoon seeni awra ca Yëmbal ña ko defoon, journal bi nañu jàpp nañu kenn ka 15 at la am ci quartier bi xale yi dëkkoon foofee la dëkk. Keneen ka ca des nag moom la ñuy wër. Kuy wër ku amul rusukaay ba yam ci ancien ministre Bamba Ndiaye jàppal yóbbu. Waxuma ko, Libération moo ko bind. Yéenekaay bi nañu Bamba Ndiaye mi ne woon ministre.
Ci nguurug Abdoulaye Wade bi Abdoulaye Wade daanoo, Bamba Ndiaye da ko fa bàyyi dem ànd ji ak Alaaji Malick Gakou ci grand parti. Léegi nag Bamba Ndiaye bàyyi na Gakou, nee na ko wëng dem ci Macky Sall. Le Quotidien xëy mel ne ku koy kaañoo moom Bamba Ndiaye ak jikkoy weñ ji mu yor ba fu tooy mu tàkk. Li ko journal Quotidien bindal moom Bamba Ndiaye moo di Bamba Ndiaye partout.
Waaw turandoo, karo bu baax nu muy mel?
Soo jëndee karo yu baax, da ngay poser premier ba.